Jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Kara Mbacké Zahir wa kenn du Cheikh Amadou Kara Mbacké. Ñu ne kilifa diine, ñuy kilifa bi, ñooy njabootu làmb. Ñaanal ñu tëdd solo yàlla yàlla fay seen fàtte tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, leen ñaanal bu baax, ñoom ñëpp ñu génn fa leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Foofu tam dama fay taxawaat di wax ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, dee leen ci jàpp bu baax a baax a baax, rawatina weeru koor bi. Dee leen ci jàpp bu baax, ngeen ñu yóbbul ay xéewal parce que soxla nañ ko. Am na ñoo xamante ne du bon moo leen fa yóbbu. Nee naa la prison ku fa sa añ nekk rek da nga fay dem. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp nag ñu génn fa, te bu ngeen fa génnee tam leen fa dugaloon ngeen fexe ba bu leen ci bañ a dellu. Di ñaanal tam ñi nga xamante dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana. Ñu jëm nag ci le 12 avril, ñu ànd ak Milano Production, ñu gën koo xam ci Bamba Milano. Mu nekk benn ndaw boo xamante ne émigré dafa metti, mu dem Europe liggéey, dajale xaalisam indi ko fi pour tëgg ay booye. Fi mu ne nii mu ngi promouvoir l'emploi de la jeunesse. Kon nag ñu ngi wax ni li nga xamante ne mooy madame le ministre mu fexe gaaw lu mu bàyyee làmb, ndax gars yi fi mu nekk ne ñu ngi pare, pare nañ, le 12 rek la ñuy xaar. Grand combat bi, armée bu Ndewraan ak ki nga xamante ne mooy Param 2, ñoom ñoo koy joué, ñoom ñoo koy bëre. Waaye combat bu neex, combat da cee taxaw, nga xamante ne mooy Yësa dina ci bëre ki nga xamante ne mooy Calcio numéro 2. Calcio numéro 2 nag moo ngi toog, moom nag tey dafa dem ba Mauritanie daal di fay toog. Moom dafa def ñëw ñëw mbaxa dem def laxasaayam, ah, dem ba Mauritanie toog fa. Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen ziar, maa ngi leen ziar bu baax te nuyu kuluxum képp nga xam ne yaa ngi yeewoo buun, maa ngi lay bëggee te la woo si làmb ji. Waaw, maa ngi bëgg kuluxum, mais sama doom day nag dafa daanu fan yii si ginnaaw, mooy waa Areba. Waaw, faatoo ma leen, ñoom caabi dañ woon ginnaaw quoi. Barki sëñ Bamba Mbaye, sama lamb bi paase dañ ma taxaw, mais maa ngi leen ñaanal fi ñu nekk nii, yàlla na leen yàlla sunu borom taxaw ba ñu génn fa si kàttanu yàlla ak mbaaxam. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Waa Areba maa ngi leen woo ñëpp. Barki borom daal, instant dama xool dafa fees. Barki Seydina Xa booy boobu noonu taxaw na ma fu nekk, jàmbaara bañkat la. Areba fii lay nekk, barki sëñ Bamba Mbaye.
Nañ ko ñaanal rek. Ayca mbër mi dañuy tëb rek dem ci keneen, bu ko defee xolam daal di ñëwaat, di wax ni làmb moo demee, di wax ni natt du wees, destin suñu borom la, mais nañ ko ñaanal rek foofu mu nekk noonu. Jàppal ni mbër mi xelam ma ngi ci yow, xelam ma ngi ci yow. Booy toppal noonu tuuti. Salaamaaleykum, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Nii laay def, damay xool ku ma neex rek ma ciy tëb. Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Pare ngeen le 12?
Waaw, le 12 moom pare na lu yàgg bu yàgg kay. Billaay wallaay tallaay, bis bu rafet la ñuy xaar. Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Waaw, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Barki alxuraanu karim, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Le 12.
Ñu xam nañ ku ñu yore. Billaay wallaay tallaay, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Billaay wallaay.
Mbër dëgg ngeen am.
Mbër dëgg kaamil. Bu wow koŋ, bu xeeree. Barki alxuraanu karim. Non, kooku lu ma koy yóbbante bëriwul. Moom na àndal ay mbokkam préparé, xam ne moom lu mu pare doyul. Barki alxuraanu karim, lu mu pare doyul.
Lu mu pare?
Doyul. Ñu ñoo gën a doon ay ceddo foofu. Ñoo ko gis si kii muy wax la di dagg yaramam. Nee ko mu def nànk rek.
Di ndellu di pogoleer.
Di pogoleer, nee ko mu def nànk rek, bu ñu pare bu yàgg.
Ay abun mi la ko seqal.
Bu moo bu bu ragal lool, ñooy woon ñëpp si làmb ji, barki alxuraanu karim. Làmb ji yow maa ko wax fii lii, non, bis bi fu mu toll moom mënu kaa sax comprendre.
Làmb ju ngeen soxla la.
Làmb ji ñu soxla la.
Day départ rek.
Day départ nag, gox bee soxla. Gox bee soxla ins bii nii. Te bu gox bi soxla, waaw yow moo.
Ñëppay ñàkk.
Ñëppay ñàkk. Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis, wax naa la ko.
Waaw, loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Billaa wala taala.
Kontaan naa ci yow. Maa lay jaajëfal. Nuyu naa la.
Maa ngi delloo ziar. Non, daw ma sax.
Noo def?
Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant xam ne bu baax.
Ak préparation bi, xam ne am ngeen bis, bis amati na.
Le 12 ñoo ko fa am. Ñun pare nañ bu yàgg. Barki Serigne Fall, dañuy xaar jour bi jot rek ñu mottali ko. Waaw, yéesa deux la wax. Ñoo ko gën a pare si lépp. Ki ma fay ak crasse fee topp si ginnaawam. Crasse fi. Xam nga code 5. Teg 10 000 jëli ko code 5.
Code 5 bari na de.
Barki Serigne Fall moo topp.
Code 5 bari na de.
Au nënda jë. 10 000 la ñuy teg jël ko code 5 wala code 10 000. Code 10 mi ñaata? Bëri na. Comme na xaar suñ tegee 10 000 jël ko code 10, 100 000 la. Moo topp si ginnaawam. Dañoo dajale xaalis bi yëpp di ko ko jox. Moo gën a xale bu nekk bu ndaw, 2005 la. Magam a ngay toog. Ñu bàyyi la ñu ko nag te yàlla tax. Yéesa lu mu waaj doyul. Day na mooy yéesa, ñun dañuy daanoo yées. Daa fekk ñu daano ba toog.
Kon moom day daanu daanu.
Barki Serigne Fall dina daan le 12, daan le 13, daan le 14, bala 12 bii ni ñëwaat day daanu. Billaay wallaay, lu mu waaj doyul.
Lu mu waaj daal
Doyul de, doyul de.
Nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi si jàmm bu baax. Bu baax sax. Pare nañ bu baax ak sëñ Baam, waaw. Le 12, waaw, moom nee na moom mooy nee na mooy yéesa 2. Ñun duñ ko wax yéesa 2, yaasa 2 lañ koy wax ndax moom suñu plan la. Waaw, noonu la demee nag.
Barke sëñ Bamba. Dama xay wax ne ko borom ñaari xel du tontu mala. Sinon Yàlla da koy duma. Barke Alxuraan. Boobi moo ko gën a pare 10 000 yoon. Caatu yaayam la. Xale bu ndaw. 37 fu bi yëpp a ngi topp si ginnaawam. Waaw, combat bi nag ñu ngi si woo kulluhum, waa Buun, waa Yëmbal. Ñu ngi siy woo ñëpp, barke Alxuraan karim. Combat bii nii suñu baxal nañ si teg, barke Alxuraan. Dara ñun suñu drapeau bu naree cuubu ñu, waaye suñu baxan moo fay des, barke Alxuraan karim. Ñun ko ñu yor dañ kaa xam mooy loolu. La rendez-vous le 12. Ñu di jël ndam li indi ko Buun incha allah. Si kàttanu
Mbër mi xolam daa fees, bàyyi ma tëb ko ba ci kanam. Jàmbaar ji, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér kay.
Wàccaay combat bi, fan ngeen ci toll?
Waaw, combat bi ñu ngi koy waaj comme ñu daan waajee combat rek. Comme ni ñu daan waajee combat lañ koy waaj. Waaw, te ñun Yàlla daf ñu may ñu nekk koñ boo xamante ne maanaam dañoo ànd doon benn. Ah, tey jii ngay gis nii suñu tegoon fii ñaari camp ne tuddee nañ ko diw sangam wala diw sangam, du ñu xeebal lu ndaw loolu. Ñoom ñëppay ñëw, barke Serigne Touba. Waaw, parce que loolu dama ko gis man si ñoom laa wax, lu si mel ni Yacine Dieng, femme bee taxaw na le, ay awa ñii nii ñoom ngay gis. Billaay suñ fi sampoon ay camp nii yu ndaw tax teg ci ay xale nee na tuddee nañ ko awa wala tuddee nañ ko Yacine, foofu day fees dell. Lu lay wax ne ñun suñu koñ solidarité la fi am, te solidarité boobu noonu tey dañoo booloo ñu ñëpp ànd ak booy bi. Xam nga tey jii nii adversaire, man du ma wax ak adversaire, man awma lu may wax ak adversaire, parce que li may waxal moo ngi nii toog, moom mooy am fula, am fayda, xam li ko war. Adversaire bi lu muy liggéey concerné wu ma, lijjanti wu ma ko. Man liggéeyam moom mooy dalal sama xel kase. Moom liggéeyam lu muy liggéey moom mooy dalal sama xel. Adversaire bi gisuma ko, xaw ma ko, musuma ko gis. Waaw, te le 12 laay xaar gis ko, booy bi def ko lu mu koy def, ñu si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu ànd ñëw. Waaw, mu teel ñoo yeewi kase. Man li ma koy dénk loolu kase la. Waaw, affaire yi wax ji neex na lool, saa wax ak jëf bokkul. Waaw, te combat bii nii li ma ci andi man slogan bi xam nga mooy lan? Tuuti wax def lu bëri.
Tuuti wax def lu bari.
Def lu bëri, loolu kase laa andi. Waaw, ba le 12 incha allah.
Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fay naa la. Maa ngi ci jàmm bu baax. Pare naa moom.
Foo toll?
Ah, ba le 12 rek incha allah rabbi. Ba le 12 rek. Xaw ma anniversaire, xaw ma tuyu. Waaye ba le 12 rek xam ne lu ko benk ngenkaw lu ko dëbba ko mbokkal. Barke yonent bi. Buñ la jàppee xippi rek.
Dem. Kontaan naa ci moom. Moo ko neexal. Nee naa lu jigéen boo xool lu jigéen laalu rek du neex, neexal na ko mbër.
Waaw.
Noo def?
Waaw, ñoo ngi pare.
Pare nga?
Pare nañ bu yàgg.
Mbër, le 12.
Bis bu rafet rek la ñuy xaar.
Dégg nga gars yi lu ñu
Sama grand bi dafa maa wax lu am solo. Wax tuuti jëf lu bëri. Bu ma ko jàppee barki war barki borom Daaru Mbàkke laa koy wax. Danaa ko war ne entraînement wul. Man xale laa de. Ñii ay paa lañ. Boo xoolee kanam bi xam ne lekk na jamono lii ceebu sengoor yëpp lekk na ko. Ceebu sengoor yi moom lekk na ko. Gisoo kanamam bi jamonoy saal nangaleer ba léegi moo ngi si àdduna. Su ma ko jàppee barki borom daaru laa lay waatal, benn verre laa koy def. N'est-ce pas premier combat lañ ma wax. Maay jiitu stade feesal ko. Stade maa koy neexal, lu fay neex man maa koy def.
Yaay fecc mu
Maay fecc mu neex, maay bëre mu neex, maay daan, lépp maa koy def. Le 12 si kàttanu Yàlla ak mbaaxam maay daan ñëw si yow foofu noonu. Neexal ko ba mu neex. Barki borom daaru. Yéesa deux yow laay waxal, àndal ak say mbokk nga mën a waaj loo waaj. Te la nga xam ne nag loo waaj doyul. Waaw, maa ngi lay gis nag si milieu yi. Xam naa bu baax fi ngay teg sa tànk, mais fi ngay teg sa tànk foofu de. Waaw, si bii nag bu xeere bi la, bu wow kongu, bu dëgër këcc bi. Waaw, maa ngi ànd ak sama mafia nag ñëpp, maa ngi ànd ak ñëpp, suñu jigéen yi yëpp maa ngi leen woo si làmb ji. Barki seen suñu yaay booy seetaan nuñ de, barki sëñ Bamba Mbacke. Man damay am combat laa la wax, xoolal ay ndox tu ma xam fa lay jugee. Maire fii ñoo siy jàpp, barki borom Touba Mbacke. Damay jég saa gars yi di indi fii ay ndox, ñii di indi fii ay lii, ñii di indi fii ay lii, barki borom Touba Mbacke du ma xam sax fan la jógee. Maire man sama xol moom ñi si ginnaawul, barki Seydina Mouhamed, maire sama xol instant dafa fees, barki Seydina Mouhamed.
Le 12 nga leen ko mën a fayee. Le 12 nga mën ko fayee. Kara, est-ce que doo tourné ma dugg ci wala ma dugg ci
Man.
Booy defal.
Ñu ñoo ngi jàpp si combat bi quoi.
Waaw.
Ba le 12 avril.
Waaw. Lu ngeen di wax kii?
Ñoo tay yéen si nga jàppee. Ba le 12 avril. Kii si nga jàppee.
Booy daal nañu anamu, kaay leen, kaay kaay yow kaay toogal yow eh dugal toog booy arrêté leen tuuti.
Asu xaaral ma ñëw.
Pare pare ngeen.
Pare nañ, pare nañ bu yàgg, toog di xaar.
Pare nañ bu yàgg. Instant yi arbitre rek la ñuy xaar. Lekk rek lañ ko dul def jour si. Lekk rek lañ ko dul def. Waaw. Le 12 léegi mu ñëw, nañ xaar rek, yàggatul. Ah, Yeesa 2 moom na xam ne day daanu rek. Le 12, le 12 moom lu mu def daanu. Lu mu def daanu. Bu bëree daanu. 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 Bu toogee seen kër sax daanu.
Kon daan kontaan naa ci yow. Léegi nag dañuy may mbër bi mu sant nag, daal di gërëm, woo ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale ci combat bi jëm nag li nga xamante ne mooy le 12. Mbër daa yor liste wala daa am ku koy waxal sant, daa am ku koy wooteel? Baa ñu jox la woote waale en attendant.
Waaw, jox
Waaw, ah mais est-ce que duñu yàq émission bi?
Daa war a am wax sama yaay.
Ah.
Waaw.
Ayca nga ne.
Barki sëñ Bamba Mbacke, sama yaay 6 heures lay jóg dem Caaroy. Instant yii ndugg yi maa ko war a dugal nii. Barki Seydina Muhammad.
Kon xam nga lu la war.
Waaw, xam naa lu ma war bu baax. Waaw, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam nag, ndam mi dama koy jël de, kenn mu si dërëm. Barki sëñ Bamba Mbacke. Fii maire dañuy yow ay 3 heures di dem Caaroy. Barki Seydina Muhammad. Des fois sax gars yi leen kar. Amaana loolu mun na ñàkk quoi. Amaana sa yaay booy buy jug 5 heures du matin. Man kii nekkal ma fi de, ay moroom ñoo ma fi nekkal. Man kii taxul sax may jóg. Booy daa am lu ma dee de. Te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama koy jëli. Waaw, kii taxul sax may entraîné. Man ñeneen ñi si ginnaawam, man ñooñu laa soxla. Waaw, booy rek ma koy wax sax. Déggoo lii. Xale bu ndaw bi. Bébé bi mooy ñëw.
Mooy ah.
Waaw. Xam nañ ko bu rëy.
Léegi tàggatoo.
Waaw, laa ma nag maa ngi woo képp ku nga xam ne yaa ngi koy Calcio 2, maa ngi lay woo. Yeewu Buun, Kër Massar, Malika, Yëmbal, Géejuwaay, Kongali, maa ngi leen woo ñëpp. Ñaax jàpp 82, Jaloore, réseau, maa ngi woo ñëpp. Barke sëñ Bamba Mbacke, maa ngi bëgg ñëpp. Képp nga xam ne yaa ngi yeewoo si Sénégal Ndiaye, maa ngi lay woo si lamb ji. Lamb ji lamb yu ma yitteel la. Barke sëñ Bamba, maa ngi dem ba yéen, dem Mbour, dem Fandang, maa ngi dem fépp Cigi ba ma fenn jaarex, maa ngi leen woo ñëpp. Xam naa dëkk yooyu mosoo leen dégg nag, mais di nga leen dégg tey. Maa ngi dem ba Daaru Misel, maa ngi bëgg ñëpp daal. Képp nga xam ne yaa ngi yeewoo Buun, maa ngi lay woo si lamb ji. Ida sama grand frère la, Ida, waaw, maa ngi koy woo si lamb ji bu baax. Amana sama mag la, maa ngi koy woo si lamb ji bu baax, mu ñëw jàppale ma. Waaw, Kalso sama doom nday, Kalso sama turandoo, maa ngi lay woo si lamb ji, nga teg si loxo bu baax. Instant ñun dañoo soxla lamb ji, lamb ji ñu yittewoo la. Kirikou waa jàmbaara, maa ngi koy woo si lamb ji. Ay ñoom Petit Ñaa daa war a bëre kalaaf, te Petit Ñaa ma ko gisee nii, bu jàppee sama gan benn verre la koy def. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maa ngi woo képp ki yeewoo Buun, képp ki yeewoo Buun nga war a bëre arène nationale, maa ngi lay ñaanal ndam sedd guy si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Maa ngi woo képp kulxum, maa ngi koy woo.
Waaw, leneen la leen si dolli. Waaw, comme ni mu koy waxoon, booy araba ñu ñëpp ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp. Du ko mel ne ay Fallou Mbaxe, Pa Jibi, booy bëri nañ. Waaw, loxo da leen féetee ginnaaw. 3 mois, 3 mois da leen tëj. Ak yeneen booy lu ko si mel ne ñoom Thiaw, booy nekk Kambanel, ñi nekk PS Buuba France, suñ grand ku nga xam ne mun naa ne suñ lépp la. Fii booy ku si am combat moo doon luwel kaar. Waaw, bàyyi na fi njabootam ak liyam. Waaw, caabi da ko féetee ginnaaw ba léegi attee guñ ko. Barke Serigne Fallou, loolu dañoo métti ba léegi. Instant si problème nga xam ne deful dara. Waaw, dañu ñaan Yàlla, Yàlla taxaw ko bu baax a baax. Di woo mafia bi yëpp, mafia code bi, réseau, Jaloore, Ardo, waaw, mafia classe ñëpp sant nañ leen bu baax a baax. Di leen wax xale bu ndaw bay xewle na pëcc. Calcio 2 na pëcc, na pëcc da ci nekk tiis.
Wuyu fii nga ne ko.
Calcio 2 a ci na pocc te undu undu ci manjaku.
Waaw waaw waaw.
Waaw, undu lenka, undu lenka kolongolon, undu lenka kolongolon. Waaw, diga zakul Yeesa 2, Yeesa 2 o nenda je, o nenda je. Calcio 2 sina mobu ka bangu par la force.
Waaw waaw.
Calcio 2 ko force a cina xale, a cina pocc te ko force te inshallah dina am ndam seen bala du non le du ñoo ko fa am.
Ayca gars yi, dañ leen dem Calcio.
Calcio 2.
Ayca Kara, jërëjëf ci caméraman bi.
Du loolu de, man leen ñu koy jaay ñëpp ñoo bari, ñëpp ñoo bari soxna boo.
Ma ne ko lépp ñoom la de, ñu ngi nii. Ah yaa dina ma ne ko lépp ñii la de. Barki Serigne Bamba. Waaw, maanaam seetaan nuñ ñu benn yoon, wóor na Serigne Bamba. Waaw, lu ñàkk fayda sax buñ ko defee ñu ñëw. Ñoom xeebaluñu dara dara. Wóor na Yàlla. Waaw, jàpp si ñoom rek. Walaay walaay.
Ma ne ko xëccoowuñu, toppandoowuñu.
Dañuy def
Li mën la.
Maa ngi wàcce ko, wàcce ko, mën na kii wàcce ko.
Demal na yaa ngi
Mën na kii.
Nuyu nañ la. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Tey ñu seet si woon sa doom muy jëm bis. Le 12. Léegi dékk nañ ko micro. Bi mu wax ci yow sax mu tuur xéewal, lan nga ñuy wax ci moom?
Ah, xale bu yaru la, xale bu teey la, xale bu ma déggal la.
Doom ju la déggal.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Ku ma yërëm la tamit, ku ma yërëm la. Li ñuy seet si xale yëpp dama ko gis si moom. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla musal si cat rek laa ko ñaanal Yàlla.
Mu wax léegi tam ci mbébétam, nee na moom dafa bëgg tekki ci làmb ba teggil la lii nga xamante moom nga koy def, moom mooy dem di uti bagage di la indil it, ubbi la magasin bu mag nga ciy jaay ay ndugg.
Waaw, sant Yàlla, loolu yëpp si sant Yàlla la bokk, loolu yëpp sant Yàlla la bokk. Mais ba tamit yéene bu mu am ci man, Yàlla na ko Yàlla mottali rek. Sant Yàlla bu baax a baax. Di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Cheikh Ahmad Tidiane ya. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Loo koy ban conseil nga koy jox?
Ah, mu gën a teey rek, gën a fi mu teg tànk mu bañ koo teggi. Ndax tamit boo nekkee si lii, il faut nga tee yaru. Yaru bi def ñëpp comme sa bopp. Loolu si la bokk. Ni mu débuté nii, bu ko continuer moom dina baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Yàlla sàmm ko, sàmm ñu tamit. Si barke Maodo.
Amiin. Kontaan nañ ci yow.
Waaw.